Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa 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 la ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. Wala yaay borom Sëriñ Fall ay dara Marbiya moom Kawsara. Sëriñ Fall ay dara Marbiya moom Kawsara. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Wala yaay borom La ilaha illallah. Amul ya Allah. Cheikh Amdi Khady Fall. Yàlla daal Fall ba yemba. Cheikh Amdi Moustapha. Yàlla daal Fall ba yemba.
Voilà, moom moo jiite li nga xam mooy wàllu waañ sëñ bi. Ginnaaw bi leen nuyoo bu baax, ziar la ak weeru tedd wi nga xam ne sa maam ju baax ja moo ko tàmbali woon ca Njaareem, daan ko defal Seexul Xadim. Tey nag Yàlla dogal ñu ñëw fii ci diwaanu Touba di ko togg, di ko jub ci Seexul Xadim, sëñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Loolu loo ci wax ginnaaw bi nga nuyoo bu baax a baax mbokk internet yi nga xam ñoo lay seetaan tey?
Waaw, di sant bu baax rek tey ñaanal bu baax Serigne Mountakha mi nga xam ne suñu borom dogal na mu nekkal fi maam borom Touba te di jàmbaar lool nag, di ko ñaan Yàlla suñu borom mu yàgg fi te wér. Di ko ñaanal baax sëñ Amdi Yaa Xadi Fall, suñu borom yàggal ko fi, moom mi nga xam ne mooy jëwriñ maam Cheikh Ibrahima Fall ak njaboot gi Serigne Touba maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, ak cheikh yi nga xam ne suñu borom dogal na ñu topp Serigne bi ca Serigne Touba ba ca maam Cheikh Ibrahima Fall ba ca njaboot gi nga xam ne ay sëtam la. Di ñaan bu baax nag mbokki taalib yi nga xam ne suñu borom dogal ñu daje fi te liggéeyal Yàlla rek tax leen jóg. Tey ñaan nag suñu borom dolli ñu tawféex, ñun duggee ci weer wi ci bisimilah rahmaani rahim, génn ko ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Maam Cheikh. Wàllu waañ wi ak jiite gi nga xam moom ko jiite ak li nga xam mooy organisation waañ wi.
Waaw, organisation waañ wi de moom dara jiituwu ci jëfe ndigal rek, ndax moom mboolem ñun fi nekkal bi suñu borom dogalee sëriñ bi woote, murid yëpp danoo wuy si, waaye kenn ku nekk daa am lu la féetale ngir nga taxawul fa sëriñ bi ba ak bëggam am fa. Fii nag ci waañ wi, Yàlla suñu borom dogal na sëriñ maam Cheikh Zikrula ak sëñ maam Cheikh Toubatul Ndiagne mu Cheikh Chérif Assane, ñun ñaar ñii la sëñ bi Boole jox ndigal ngir ñu taxaw fii ci liggéeyu nga xam ne mooy waañu ndogu yi. Ban fi tàmbaleeg léegi, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci amaatu cant bu baax, di ci gërëmaat mbooloo mi nga xam ne suñu borom dogal na sëriñ bi boole ñu. Tan doon mbooloo moo xam ne ku leen gis xam ne rek li leen indi fii xam nan ko te ñor na leen lool. Kenn ku nekk yaa ngi dox jëm ci. Ndax it mel na ni lan waxoon sëriñ bi ni loonu digal dinañ ko def, loonu tere ñu bàyyi. Suñu borom dogal na ba leen sëriñ bi digaleeg léegi, ñun ñi nekk fii ci waañ wi waxagul leen bàyyi leen lii. Kon day mel ni ñoom benn baat boobu dafa mel ni dafa mënu war a ñàkk rek, waaye baat ba leen ci gën a ñor daal te indi leen fi, moom lañ taxaw muy jëfe ndigal. Ndax sëñ bi day wax ni mag ñi dañuy nettali ne Cheikh Ibra dañu woon sëñ Tuubaa loo ma digal dinaa ko def te fi seenu maa jaar ci looy tere. Dafa mel ni royteef boobu nag ci la nekk nii. Di sant bu baax nag jëwriñ yi nga xam ne suñu borom dogal na ñoo dox suñu diggante ak sëriñ bi. Tey jële ndigal sëriñ bi dinu ko indil. Di ñaan it Yàlla suñu borom dëgëral leen te wéral leen ba lépp loo xam ne suñu borom dogal na jëlee nañ ko sëriñ ba indi ko suñu loxo, saa borom defal ñu tawfeex joo xam ne dañ ko mën a taw ba defal sëriñ bi ak bëggam.
Bëggoon nañoo xam ban heure ngeen war a jóg préparer li nga xam ne mooy mbana yi nga xam ne moom lañ war a taal fii ci kër gi.
Waaw, léegi bin xëyee ci waxtu 6 heures, 5 heures ba 6 heures ci lan tàmbalee joxe ndab yi. Bi ne joxe ndab yi it, kilifa yi danoo joxe woon ndigal ni 14 heures 0 bu jotee nan yàq ndab yi yóbbu ko fii ci mbaar mi. Bu ko defee maanaam jébbal ko sëriñ bi. Buñ àggee foofu nag, daanaka ñun sunu taxawaay fépp donte fépp la, waaye nag fii moo ci ëppee. Nga xam ne suñu xasee ba jël ndab yi ba yóbbu ko ca mbaar ma, tegaat nañ ci yeneen loxo. Ku mel ni sëñ Cheikh Toubatul mu Cheikh Chérif Assane di magi sëñ Maam Cheikh mi moo jiitee liggéey mbaar ma ak góor Yàlla yi nga xam ne suñu borom dogal na ñu ànd fa ak ñoom. Nga xam ne kenn ku nekk rek la nga fi la nga la la sëriñ bi digal, ñun buñ egsee ba jébbal leen ndab yi noppi nañ ci déggin. Ndax it liggéey la boo xam ni borom liggéey bi ku ko xam ku ne xam ne këram booy xool organisation rek, boo ñëwee kër maam Cheikh Ibrahima Fall, boo ko xamutoon di nga ko xam, te boo ko xamoon it di nga am leneen loo ci dolliwaat. Kon mel na ni ban tàmbalee léegi, ndax ba ci gétt gee sax am na ñun fa féetale, ba ci matt mi am na ñu fa, ba ci ndox mi am na ñu fa ne, magasin bi am na ñu fa nekk. Kenn ku ne am foo xam ne da nga faa nekk ngir liggéeyal sëriñ bi. Ñun nag la Yàlla suñu borom dogal ñu féete fii te dara bàyyiwul lu dul jaajëfi sëriñ bi, loolu rek moo nu fi dajale. Aha.
Looy soñ suñ mbokki taalibe yi ñu mën a waajaat bu baax a baax liggéey Maam Cheikh Ibrahima Fall?
Waaw, moom de di ko gën a bàyyi xel, ndax nit moom bu xasee ba dénkaane fenn ak ruwam, li ëpp doole mooy lu mu gën la da ko faa war a yóbbu. Te it sëriñ bi danoo mënal ci saayir, mënal ci baatin, te dafa am lu bari loo xam ne comme munta ñàkk ci ñun, te suñ ko amutoon ni dañ koy wuti, buñ ko amee dañ ko war a fonk. Mooy kan? Maam Cheikh Ibrahima Fall. Kenn ku ne xam na ni munta ñàkk ci ñun, waaye ñun ñoo war a góorgóorlu ba xam ne mënuñoo ñàkk ci sëriñ bi. Sëñ Amdi Xadi kenn ku ne xam na ni jàmbaar la, jàmbaar la joo xam ne njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp kenn ñoom ñëpp ñu jógee topp ci ginnaawam di déglu ndigalam. Ndax boo gisee barki démb bi mu joxee ndigal li njaareem, kenn ku nekk da ko def muy sa mbégte, mu mel ni pas-pas yi dañ koo gën a feddliwaat. Bi ñu jógee njaareem ñëw fii dafa mel ni ab coono nekkutoon ci ñoom, te loolu ak bëgg moo koy waral. Kon li ñuy ñaan rek di ñaanal murit yi, Yàlla suñu borom wéral leen, guddal seeni fan te wéral dolli seeni xéewal, tàggatal leen seeni xol ban nangoo jëfal sëriñ bi. Ndax it bu dul bi ñuy gane jamono, liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall moo tax Yàlla suñu borom binduñu. Dama ci ni ñu koy waxee mooy bu fekkoon te ni tey Cheikh Ibra taxutoon ñu binduñu, buñ juddoo feneen la ñuy gëm. Waaye nag bi ñu ñëwee jox suñu bopp Cheikh Ibra, kon bi ñu bindee maam Cheikh Ibra Fall la tax. Te it mag ñi nga xam ne suñu borom dogal na day ñu nekk fii nekk suñu kanam, suñ leen xoolee ñun waruñoo doon ay yaafus. Te it dañuy faral di wax ni da ngay man ba mënatoo, sag bëgg di yokk, sag man di wàññi ko. Ni sëriñ bi waxoon nag ni du ma ni kenn kaay ma yen la, waaye ku tee ñu taxaw sama kanam bëgg a yenu ma yen la, loolu moo nu jàpp. Danoo bëgg mu yennu, ndax xam ne ni kum yenu ku ne dina la ko tawul. Te di ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Mbooleem ku fi teew ak ku fi amoon yéene teew, ku ci def saw ñaq mbaa nga def sa xalaat mbaa nga def sa carte, ñi ngi ñaan Yàlla sëriñ bi fulal la ko ci barke maam Cheikh Ibra. Di ñaanal baax nag télé yi nga xam ne suñu borom dogal na ñu teew fi tey, jumtukaay yi maam Cheikh Ibra, saa borom dool leen ak yokkute ba kenn ku nekk fa nga ci bëgg a àgg Cheikh Ibra Fall yóbbu la fa. Ñi ngi santaat baax a baax.
Jërëjëf Soxna Awa.
Jërëjëf Kawsara Fall TV, waaye jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne chaque jour saa su ne di nga ñuy bàyyi xel. Tey ñi ngi fii ci waa daayira Jogo, xam naa ne dañ koy jox rek mu nuyoo, bu ko defee ñu soobu ci waxtaan wi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah, salaamaaleykum, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Kawsara Fall info, njiit li di Sëriñ Assane Sylla ak ñi mu àndal ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jaajëfal ci liggéey bi ngeen nekk. Daayira Sonu Jogo, ki nga xam si ni moo fi leen nekkal nag mooy Talla Gaye. Jërëjëf soxna si, xam naa ñu diglu laaj rek.
Yan taxawaay ngeen am ci liggéey bi?
Waaw, taxawaay yi moom bari na, yaatu na, ndax comme li sëriñ bi wax rek, lu waay yokkul yaa ko wàññi. Biñ déggee ndigal li, ñun tundu Jogo, ku ko xam xam ko ak lëjëm, ku ko xam xam ko ak bagage. Oño bi nag depuis boobaak léegi mboolem fu sëñ bi masa woote, tundu Jogo yëpp mànkoo nan def seen kéemtalaay kàttan ci bagage bi nga xam ne mooy bagage bu tooy, ba sëñ bi du ko manqué benn yoon, rawat na li nga xam si ni mooy ndogu yi. Bi mu ko tàmbalee ba léegi fas nañ yéene heure bu wootee rek ñu fexe ba oño bi daal du ci manqué, waaw.
Mën nañoo xam ba xam ñaata camion moo ciy gaare?
Waaw, xam naa nag wax ko dina jafe lool, waaye daal ba ne taafeero weeru jàmm laa àndoon ak waa dayra Jogo ñu fanaan si. Bi Yàlla dogalee ñu ñëw, ma xam ni yëf yi xam naa ne dina métti, laa leen yéen da ngeen delluwaat Jogo, man ma jéem a nekk fi, su ko defee bagage bi du manqué. Loolu nag bagage bu tooy ko xam-xam ni soo ko waajalut mën naa yàqu. Léegi nag ci leen waxtaan ak waa magasin bi, ñu jox nu ndigal, jox nu basang yi, ñu dikk lal ko fii ci kër gi. Bagage bu ñëw ma sotti ko fi. Su fekkee Yàlla dogal na ñenn ci ñoom, jëwriñ jee Pape Ñang la, ñoo fi bokk nekk, nga xam si lu ñëw rek ñu sotti ko, ràcc ko, dara du yàqu. Su ko defee ba keroog leen di ñëwaat.
Lan la ñuy soññ taalibe yi nga xam ñoo féete wàllu Jogo, ñu mën a bàyyiwaat xel bu baax ak sëñ bi ak li nga xam mooy ndigal yi?
Waaw, xanaa li leen di soññ waat daal, kenn ku ci ne nga dégg woote sëñ bi, lu waay yokkul yaa ko wàññi. Teyit jëf ji rëy na, ndax sëñ Amdi bu jëkkoon da naan Kawsara, waaye maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridine. Kon loolu moo waral tund Jogo gën nekk, ñi ngi leen soññi lépp loo xam si Yàlla dogal na nekkoon nañ ci, nu gën a fetliwaat suñ ay laxasaay ci jëf ji ak pësteef ji ak suñ doole joxe ko ba mu jeex tàkk. Ndax man mii kat Yàlla daa dogal ci commerce laay yëngu, ci wàllu bagage, yokkal ma jaay la. Waaye bu ma dikkee xool yëf yi ni mu fi demee ak ni mu xatee ak lu la bett lu ni nga xam si ni amatoo ci sago, loolu moo waral ma muñ lépp, fas yéene jaayante ci liggéey sëriñ bi, bàyyi sama ittey bopp nekk ci ittey sëñ bi. Bu ittey sëñ bi noppee nag, ma jàpp ne su ma àggee rek sama itte mën naa baax. Kon nag loolu ma def, maa ngi ci soññ it waa Jogo gépp koo xam si ni ay jàmbaar la nag, ndax démb rek lañ fi jógee. Ba genn jëwriñ jee muy Pape Niang ma tuddoon léegi mi ngi fi, ñoo fi bokk nekk. Te yaakaar naa incha Allah dana fas yéene gunge ba suba ak jàmm, su jeexee bu suñu joxee ndigal rek ñu yeewee ko waat.
Daa mel ne ñu ngi ciy cëppaandawu ko koor gi.
Waaw, mel na ñu ci cëppaandawu koor gi. Loolu moo waral sun bagage bii bi ñu ko indi, ñu indi ci lu bari, ndax keroog bi ma yëgloo ni damay delluwaat Jogo, sëñ bi dañuy ngeen waajaat. Waajaat nag mooy kon demal te ñëwaat. Bi ma demee laa soññ waa Jogo ñu pasteefu. Bi ni ñëw indi nañ 20 bal yu oño ak ñaar. Bi ma wootee yëglu, ñu ni xaaj bi nañ ko indi Njaareem, xaaj bi des nañ ko indi Touba. Léegi nag loolu lañ indi Njaareem, li des ñu indi ko fii. Bi ñu dikkee ñu def pasteef ba weer ko ba nga xam ne yaakaar naa bisu soo bi lu mu rëy rëy lii fi def moom yaakaar naa dina ko jagal. Kon waa Jogo daal ñu ngi sant di leen gërëm, di leen gën a soññiwaat, te xam ni comme lu jëmbu tooy foofu la amee daal. Sëriñ bi moom daa tàmbalee woote, waaye woote bi ci kanam nan fexe ba bagage bu mu soxla ci Jogo bu mu manqué, ndax it kaar bi bu gaaree rek dan naan waa Jogo ñëw na. Comme waa Jogo ñëw na, kenn rek ku fi nekk rek présenté nga tund Jogo gépp. Xanaa di ñaan nag tool ya bagage bi ni mu yombee rek, ñu ñaan suñu borom defal nu ndimbal ba ña koy bay ñu yëg ci seen bopp, ba bagage bi bari lool ban mën a am addiye ju bari bari, ndax addiye ak njël rek lañ fay sàkku. Jërëjëf soxna si.
Ñu lay sant bu baax a baax.
Waaw, di la gërëm, jërëjëf soxna si, sant nañu bu baax a baax. Yàlla na dajeeg ndimbalu sëriñ bi, yàlla na dajeeg tawféexi sëriñ bi. Seen jumtukaay bi fu ngeen bëgg mu àgg fa, yàlla na fa yegg ci barkeb sëriñ Serif Assane, sama xarit bi nga xam ne mooy Assane Sylla. Macha Allah, wax dëgg Yàlla, tubaarkaal daal, jërë ngeen jëf, sant nañ baax soxna si, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooñu doon bàyyi xel Kawsara Fall TV, waaye mbokk yi nga xam ñooy bàyyi xel mboolem ci internet yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen ziar bu baax a baax. Lii daa moo nekkoon Li nga xam ne mooy waa daayira Jogo bi indi fi ay soble ak i oignon ak lépp loo xam ne sëriñ bi dina ko soxla ci wàllu ñam wu tooy. Waa Jogo nag def nañ ko. Ñaan bu baax rek sëriñ Amdi Xadi mu baax mi, suñ borom guddal fanam te wéral cëram. Ziar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi, ziar mboolem ñi nga xam ne tamit ñooñu bàyyi xel ci biir réew ak ci bitim réew. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf ci bàyyi xel bi.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.